Lito Bib Diop. Ok, boo bëggul Bib Diop, demal toog, demal, demal toog. Dee da ngay siisu suñu yoon, suñu yoon. Doomu dëkk bi lay doon. Fierté na tànge sama koñ. Oh Bib Diop leader, yaa suñu tiitër, ñoo ngi sa ginnaaw te ne ba duñ për dërën suba ak ngoon yan lu metti adversaire. Laajal bekkaay ñanno wisal ca lekk dafa leer, amul teggi tànk, yokku cere dolli ñeex. Dañ la yónni yàkkamti la fu laak fayda cooli jeex. Fi mooy fan, fi mooy nar gi ma ni wax ma lu si def toj sa mbaar yi mu naan cas cas. Boo bëggul Bib Diop, demal toog.
Asalaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyu, di leen jaar, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm. Tey ñu ngi ñëw fii Yëmbal seet fi benn champion, benn ndaanaan, benn xale muy Bib Diop. Tey ñu bëggoon waxtaan ak moom si carrière am. Bib Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu papa ji di doog a yegg si waale si émission bi, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Yëmbal, xam nga, di sant waa Yëmbal bu baax, di nuyu waa Génération Lour, di nuyu suñu yaay Mati Diop, di ko ñaanal jàmm, di nuyu suñu waa garage bi yëpp, oui.
Waaw, ñu bëggoon a xam kan mooy Bib Diop, ndax yaakaar naa dañoo ñëw fekk bërëb fi nga xam ne fa lay liggéey. Moom yaakaar naa mécanicien lay liggéey. Ñu war a la laaj Bib Diop kan mooy Bib Diop ak la mooy ni turu Bib Diop bi, ndax daa am nijaay yu bëri, papa ju bëri wala lan?
Waaw, sama maam bi jur sama yaay moo daan bëre, ñu naan ko Modou Fall. Si moom lañ doon ne bëri ñun ñii. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, sama yaay Aïda Fall, di ko wax moom xamal nañu lépp. Waaw, di nuyu sama yaay Ngunju tamit, yaa Ndey Faatu, yaa Ndey Diouf, di nuyu famille bi yëpp, Pape Talla Fall, ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaw, sama maam daal laa doonee bëre. Waaw, sama maam bu jur sama yaay si laa doonee bëre.
Waaw, kon ñu gis ne kon bëre da nga ko doon si côté maam quoi. Léegi ñu laaj la léegi yow la ban prise nga am ba tax nga dugg si làmb ak kan moo tax nga dugg si làmb?
Waaw, làmb dama daan ànd ak samay grand frère, ku si mel ni ñoom Matar Camara, Badou Diola, Papisco, xam nga, Lamine Mbaye Mourake, di ànd ak ñoom ay Serigne Sall, Mohamed Ahmed Ndiaye, gaa yooyu daan leen toogal ci mukaay, daan ànd ak ñoom di dem ci ay mbapat di bëre wontu. Loolu moo ma gën a dugal ci bëre temps écrit góor fit, loolu moo ma dugal ci làmb, waaw.
Sa premier combat arène, naka nga ko dundee ak préparation bi?
Waaw, premier combat arène bi nekk lu neex, mu nekkoon le premier janvier, non, le 5 janvier 2020 la woon sax, maa ngi koy fàttaliku, Iba Mar Diop. Mu nekkoon lu neex lu gars yi doon dund, ndax dañ ma njëkkoon jox combat ci juillet bi, mu yàqu woon, ma amaat combat ci janvier bi. Ñi naan booy bi dina mobiliser, ñu bëri di ji xel ñaar ci loolu. Ma dem stade ba préparé ni ma war a préparé, maak samay mbokk, maak ñoom Pape Bouba, Oussou, gaa yëpp, Fallou, ay ñoom Bas, waa andi jubóo, ñu préparé nu ñu war a préparé, dem bëre ji, suñ borom may ñu si ndam, ndam lu set wicc. Ñu nag Bécaye 2 la woon.
Ñu gis ne sa premier combat si nga war a bëree Bécaye 2, ñu gis combat boobu ne Bib Diop ful bu mu indi mbooloo boobu lan la moo war a Bib Diop bu jógee waa Yëmbal topp, waa Yëmbal topp, ñëpp topp ko, la mooy secret boobu, secret Bib Diop?
Waaw, secret bi mooy àndandoo ñëpp, di fowandoo ñëpp rek, di kafandoo ñëpp, di réewandoo ak ñëpp. Man boo xoolee xale yi may topp yëpp ak grand yi ñëpp, kenn ku ci nekk su fekkoon làmb dañ lay may nga yéeg si kaw di nuyoo, kenn ku nekk su ma nuyoo damay jaar sa tur. Ñu may topp ñëpp laa xam, amul képp ku may gis naan xaw ma la, ñëpp xam naa leen, te ñëpp damay jaar seen tur, di nuyonte ak ñoom, di kaf ak ñoom, di déggante ak ñoom tamit aussi, waaw.
Waaw, léegi ñu lay seetaan, léegi ñu bëgg xam Bib Diop ñaari combat la def. Man mi la ko laaj, xam naa ñu bëgg xam Bib Diop ñaari combat la def ak ñaari victoire la def.
Bib Diop instant mi ngi si 4 combats, 4 victoire. Waaw, benn bi Iba Mar, 3 yi arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Léegi sa deuxième combat nu mu demee?
Sama deuxième combat maa Thialé la woon, bu ressortissant de Fatick. Waaw, man maa ko daan.
Nga jàpp ko daan ko. Sa troisième combat?
Maa ngi am booy Tafaleer numéro 2 bu Duudu Bakassar tamit, dama ko jàpp daan.
Léegi ñu ñëw ñu taxaw sa diggante sa quatrième combat yaa Boy Diola.
Waaw, quatrième combat maag Boy Diola la woon bu Kër Massa kii Malika. Man tamit dama ko jàpp, def ko yëfu mbër, daan ko rek.
Gars yi nee na Bib Diop dañ koy tànn yow adversaire yi muy am yëpp ay jàpp daan rek lay am, dajagul ay adversaire yu tax ñuy wax ay potentiel adversaire quoi. La ma lu waral loolu? Yow yaa bëgg lu yomb wala nu mu demee noonu, wala adversaire ñoo la nangul jël?
Non, sama combat passé daan naa ba pare, am benn journaliste bu ñu naan Modou Anta, maa ngi koy nuyuwaale au passage, naa ma: "Bib, lan moo tax woo jàppee mu jeex? Sa combat yëpp seetaan naa ko man Modou Anta, mais da ngay jàpp rek mu jeex." Wax na dëgg, booy liñ foog moo amul, luñ foog moo amul. Booy yooyu noonu, muy Modou Anta, muy booy tafaaleer rek, ñëpp booy maa leen dàq bëre benn, maa leen dàq bëre fuuf, maa leen ëpp doole, Loolu daf ma leer naññ, moo tax ku ma si jàpp dama lay jàpp daan, amul sax ñu may taxaw ak ñoom dina gisee.
Waaw, parce que dañuy gis ni yow sa adversaire ngay dajante yëpp, ku si jàpp làmb ji, ku si jàpp làmb ji, sa yéen potentiel adversaire yi, yan adversaire nga xam ne ñoo nekk si kanam, ñoo xam ne tey jii Bib Diop ñooñu war na mën a laale ak ñoom?
Xam nga làmb ji dafa nekk foo xamante ni si guddi ñu toll, koo fi tudd rek mu foog ni instant moo gën a nekk champion sax Balla Gaye. Te amaana ñun suñ palmarès amaana defaguñ fi dara, ay mbëri ndaw lañ, tollaguñ fenn, ñun amuñu dara. 4 combats, 4 victoire du dara. Gis nañ fi ay champion yi fi am 7 combats, 8 combats, 9 combats. Xoola Farouz suñu mag, tey ñaata victoire la tegale fi mu ne? Bu mu jugee si l'an 2000 jugee waat si doomu dàng ba léegi, da ngay xool làmb dañ ko commencé fàtte, te champion la. Comprendre nga? Tey booy ñoom pour ñoom ay champion lañ, te ñu leen gën a nekk champion ñu ngi ci suuf. Koo ci tudd mu foog ni maay champion bi, booy bi daf may laaj.
Waaw, yéen seen diggante waa yéen ak seen waa écurie ak Forus boobu léegi, depuis ba mu teg la ñaari défaite depuis ba ko l'an 2000 daane doomu daangu daan ko, boobu léegi moom Forus moom si lan la nekk? Waa écurie Bosco Sow yëpp si lan lañ nekk?
Waaw, Farouz moom instant yi nekkatu fa, mi ngi taay si nga, mi ngi taay si nga. Yaakaar naa loolu mook suñuy coach la woon ak ñoom Paate, ñoom Demba, gaa yooyu noonu. Te yaakaar naa lu ñu waroon waxtaanee la, waxtaanee nañ ko ba yeewi ko, mu dem si Eumeu Sène. Waaw, foofu moom xaw ma foofu lu bari daal si côté boobu noonu.
Léegi comme que Forus moom lañ fa xamoon tête de file, léegi à part Forus, léegi kat moo fa nekk tête de file instant bu ñu mën a xam champion?
Ah, écurie boobu bëri na ay champion. Tey boo xoolee ay Double Tyson ñi ngi fa, ku mel Double Tyson mi ngi fa, ay kii 12 ans ñi ngi fa, gaa yu bëri nañ fa, ay Mbaytin Junior. Écurie bëri na ay champion, ba ci armée numéro 2 mooy armée Dieye, booy yëpp ñun ñëpp ay champion lañ, ay 1 giga. Écurie bëri na ay phénomène yoo xam ne ku leen jàppale da ngay am champion.
Waaw, seen écurie boobu dañoo seetlu ne espoir yi ëpp li ñuy gis seen mbër yi mag yi ñu fa ëpp, yu si mel ni 12 ans, 12 ans di boobu léegi gëj nañ ko gis. Lu waral loolu? Parce que làmb jooju espoir yi rek booy fa nekk, booy ñoom ñooy bëri ay 1 giga, ku si mel ni 1 giga ak yow ak yeneen booy, ñoom la ñu ëpp li ñu gis ñu wàcc ci géew bi quoi.
Waaw, écurie Bosco Sow nekk na écurie boo xamante ni si écurie bu am règlement la, écurie bu tegu ci yoon boo xamante ni gisuma ñuy def erreur ci dara. Tey 12 ans dañ koy jox ay adversaires yoo xamante ni si da lay wóor ni 12 ans mi warul bëre ak ñoom. Tey coach yi duñ xool ni 12 ans mbër mu mag la si écurie bi, ñu koy dugal si ñàkk fayda yooyu. Moo tax 12 ans ba léegi te yenn adversaires yi mu war a bëreel dañ koy daw, dañ koy daw, ñëpp a koy daw. Ay Cheikh Tidiane ña, ay Kaw Cissé numéro 2, ñooñu ay adversaire u 12 ans rek, mais koo si jox 12 ans mu bañ, ndax xam nañ li fi nekk, loolu kese la.
Waaw, dañoo seetlu làmb ji léegi kenn comprendre tul làmb ji léegi nu muy doxee ak par rapport ak làmb bu njëkk. Léegi làmb bu njëkk da ngay seeti mbër sax di ko propose na ko yaag sa adversaire, yaag diw sax, mën na diw maa ko mën, maa ko raw, kooku waruma bëre ma. Lu waral loolu noonu? De gars yi dañu des fois dañu bëgg lu yomb, wala des fois dañu bëgg adversaire yu nooy yoo xam ne jàpp daal la ñuy bëgg. Lu waral loolu?
Ah, xëy na tey làmb moo bu doxee noonu rek, ndax tey man li ma dul sóoraale am na ñoo xam ne dañ koy sóoraale, bëri na si de. Làmb am na ñoo xam ne dañuy gis adversaire mu wóor na seen yoonu làmb la, dañu war a bëre ak moom, làmb boole na leen, ñu ne ko fi ñu ko dem di xool lu yomb, waaw.
Te yaakaar naa làmb ji boo déparé lu wut lu yomb, boo demee ba si kaw da ngay am ay jafe-jafe. Kon pourquoi ñoom ñu si biir waruñu mën a bëre ñoom seen bëre, jël combat yi nga xam ne moom mooy combat jonk yoo xam ne combat soog yoo xam ne tey ji ñoom seen biir war nañ ko mën a bëre seen biir? Tey ji Bib Diop, yan adversaire moo xam ne tey ji nii war na, buñ ko proposé woon tey ji war na mën a bëre ñoom? Parce que làmb tey ji yow def nga 4 combats, 4 victoires, tey ji pour nit mën la wutal adversaire, il faut ñu xam yow yan adversaire nga bëgg mën la kaa proposé.
Waaw, man de instant yi nii moom li may wax rek, yaakaar naa fi mu ne tool du ma gëstuwaat ci ay booy yi, ndax damay daan ñu naan ma ñi ngay daan kenn xamu leen ak yooyu noonu. Amaana sax ñu ngi leen di dégg si làmb. Waaw, mais tey man su may yóotu damay yóotu si kaw comme samay morom. Su ma amee caatu ngéwal damay bëreeg moom, su ma amee Ama Malika damay bëreeg moom. Ñoom ñaari adversaire yooyu pare naa pour jàkkaarloo ak ñoom ni fin saison bi wala début ouverture de saison rek, voilà.
Ah, ñooñu nga pare pour bëre ak ñoom. Est-ce que sa combat yi nekk combat yoo xam ne combat du diis yow sa tur, ñooñu xaw ñu la sàcc doole?
Non, ñooñu sàcc ñu ma doole, ñooñu ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëri te dàq ñu ma mobiliser, waaw.
Kon yow jàpp nga ne daal pour promoteur yi seet bu ñu démarché par nga pour bëre ak ñoom Ama Malika?
Juillet bi sama combat mi ngi teree na si juillet bi. Si juillet bi sama combat mi ngi teree na, avance bi mi ngi si Pape Diagne Seras. Barki alxuraan, Pape Valdo xam na lu may wax. Petit jox na ko sama avance bu yàgg, mais problème mu adversaire laa am man. Ñu ngi dox sama combat maak Ama bu Malika, mais des na quoi.
Ah, kon combat bi promoteur yaa ngi si, waaye combat bi des na daal.
Nii ñu ngi si. Nii Petit mi ngi si. Mais si seen côté ñoom la desee seen cas. Mais bu dee Pape Bouba ak Pape Valdo ak Pape Diagne Seras rek, ñoom pare nañ bu yàgg, man pare naa.
Su mel ni yow ak sa staff, yow pare nañ pour jël Ama bu Malika. Léegi Ama bu Malika ñoom loo dégg ñoom si loo xam ne tey war nga mën a xam loo xam ne tey dalay leen pare na pour yow wala pare pour bëre ak yow?
Non, moom pare na pour bëre ak man, moom pare na de.
Ah, pare na pour bëre.
Pare na.
Kon instant yi kon promoteur yi ñoo des si combat boobu.
Moom pare na, mais côté ménagère moo des.
Ah, côté ménagère Matar Ndiaye.
Non, est-ce que du Demba laa dégg xaw ma.
Ah non, Demba yaakaar naa staff bu ko jégal ak affaire yooyu noonu quoi.
Ah ok, kon kooku la xëy na. Damaa dégg ñu naan Demba moo ni naka petit woo ñu waxtaan ñoom déet. Man moom pare naa, te moom mbër bi tamit pare na pour bëre ak man, voilà.
Ah, su ko defee kon lamb jooju lamb ju neex a neex la si diggante Ama Baldé ak Bib Diop. Te yaakaar naa combat boobu fu ñu ko tëggee fu ne, diggante waa Yëmbal, diggante waa Kër Massar, kon combat boobu nekk na combat boo xam ne combat bu neex a neex a neex la. Naka nga combat bu taxee tey ji yow, naka nga mën a waaj boobu combat?
Non, comme niñ daan waajee rek, ñun làmb mënul rëy si ñun, ndax tey dañoo nekk ak ñoo xamante ne xam nañ làmb depuis ba ñuy jeune ba léegi. Ñun ñu ngi si làmb. Ñun fii bañ na ko terrain naataange bi moo tax ñu commencé fay football rek, mais fii làmb rek lañ daan dund. Ñun xamuñu lu dul bëree. Moo tax ñun ñii ñëpp fii koo fi gis booy bu ndaw bu la wax jour laa wala am naa lii, soo ko laajee mun la bëre naa ruq bi mbapat wala bëre naa bayaal bi mbapat.
Ama Baldé, xam nga ne Ama Baldé adversaire boobu, boo xoolee yenn adversaire yi nga daan foofu, boo xoolee daan na Mbay Xada, daan na Loobu Yoof.
Kooku moo gën a neex a daan ci samay adversaire yi ma bëreel yëpp.
Ndax lan, foo teg loolu noonu yow Bib Diop?
Xam naa li tax ma wax ko.
Waaw, léegi foo ko teg? Man xam nga fi nga teg, gars yi seetaan xamuñ fi nga teg, foo teg loolu noonu?
Su demoon ba taxaw laa la wax. Du ma fi wax nag ndax taxawagul, te du ma topp di wax ak moom di ko gën a yokkal ay kotam, ndax ëpp ma kot. Moom deux combats la am, cinq défaites ba quatre victoire. Moom am na cinq défaites, man am naa quatre victoire, moom quatre victoire la am. Yaa ngi dégg? Tey ëpp ma benn code bu tax may ñëw fii di wax si turam muy gën a yokk ay kotam. Mais dama ni la su Yàlla defee jàmm suñ combat taxaw, sama adversaire yi ma daan yëpp, Ama Malika moo si gën a yomba daan.
Foo nga teg ne yow Ama Baldé moo nekk adversaire boo xamante ne moom moo gën a neex, moo si gën a neex daan?
Dugal sama combat yëpp, benn defu si 2 minutes.
Non, man kay say combat moom seetaan naa adversaire yi nga am yëpp jàpp daan la.
Voilà.
Jàpp daan la.
Moom nag moo ciy gën a yomba daan.
Moom moo si gën a yomb daan, da nga xam secret wala lu mu demee noonu?
Pas secret, mais mooy gën a yomba daan.
Léegi foo teg loolu noonu laa bëgg a xam. Si bëre la wala si xeex la wala si gàllaaj wala lan?
Billaay du bëre, du gàllaaj, du dara.
Ah, kon lan la, foo teg loolu?
Ah, ëpp xelum bëri.
Kon su ma la déggee dafa mel da nga dàq bëre, da nga dàq bëre.
Fuuf.
Yow foo teg yaa dàq bëre Ama Malika?
Laa ilaa, yow Karbala, yow Karbala, waaw, maa mun bëre de.
Dama lay laaj foo teg ni yaa dàq bëre Ama Malika?
Dàq bëre.
Ah, lamb yow yaa si dàq bëre.
Leer laa la wax.
Foo teg loolu, si ban côté?
Dama mën bëre.
Ah, da nga mën bëre. Ah, kon su ko defee comme que nee na moom mooy instant bi moom moo dàq bëre Ama. Ah, dañu ñaan Yàlla promoteur bi yàlla na gars yi yàlla nañ demaat si combat bi, su ko defee Ama Malika ak Bib Diop nekk combat boo xamante ne combat bu nekk si diggante Yëmbal ak Malika la. Su ko defee rek gars yi xam nga, su ko defee yow lañ lay wax léegi après, léegi yow à part ñooñu bu ñu la seet bu ñëw dàq, après yéen adversaire nga gisaat à part Ama Malika?
Non, Caatu Ngéwél su ñëwee ma daan ko.
Caatu Ngéwél, yow moo nga bëgg lu métti ay Caatu Ngéwél, ay Ama Malika.
Lan moo tax ma bëgg bëreeg moom? Dafa dugg Yëmbal tegale fi quatre victoire xaw ma cinq.
Jeexal na la yéen waa Yëmbal yéen ñëpp.
Kay moom Caatu Ngéwél. Léegi moom dama koy bëgg a wan ne xale bi màgg na. Ki la war a feree ne Yëmbal màgg na. Voilà.
Kon yow daal instant Caatu Ngéwél, Ama Malika instant nga teg sa bët daal pour nga ñoom nga bëgg a bëreel daal.
Ama Malika, promoteur bi mooy dox suñ combat. Mais pare ma woon pour bëreeg moom, mais comme que ñu ngi koy dox ba muy waaj a lekk avance, man lekk naa sama avance. Moo tax man la Ama Malika pare naa pour bëreeg moom, mais man sama Caatu Ngéwél laa gën a bëgg bëreel, ndax lim def Yëmbal dama ko bëgg a jeexal mu jeex tàq.
Kon maanaam daal caatu moom daal ba am seize am daal Yëmbal la ko teg, mbër Yëmbal bu génn teg.
Ko fi nag génnee ko Yëmbal.
Est-ce que loolu dina yomb yaa Caatu Ngéwél?
Non, day yomb si man.
Est-ce que gis nga nu mu def alliance Biram?
Amul bëre.
Ah, amul bëre tam daa sa mag alliance Biram.
Erreur la rek.
Ah, erreur.
Alliance Biram champion la.
Waaw, champion la ndaana waa gis nga.
Làmb moo demee noonu, am na defet yoo xam ne soo ko tegalee boo ñëwee doo nekk ci làmb, mais alliance Biram moo mën ñaari Caatu Ngéwél suñu leen géewaloon fii. Man loolu leer na ma, waaw.
Léegi en tant que mbër, léegi noo gisee lamb ji léegi nu muy dribblé léegi noonu sa côté mobilisation ak affaire yooyu noonu quoi?
Non, man booy jeunes yi nii, sama booy espoir yi nekk ci làmb nii, sama moroom yi yëpp amul ku ma ci ëpp mbooloo. Fii laa El Pape Valdo, sama combat passé trois bologu ticket lañ jaay wam jeex, dem di jëliwaat ñu bañ. Kon kii def loolu sa waay, booy yi fii nii ëpp ñu ma mbooloo.
Non, wax dëgg Yàlla moom yow moom dañuy gis ne heure boo génnee da ngay gis mobilisation boo xamante ni lépp lu promoteur di soxla si mbër mu si yow, promoteur bu la tëgg du ko rëcc. Ñu gis ne lamb yi léegi borom dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni tey jii lamb ak règlement bi si biir yëpp, lamb loo si gis loo xam ne tey jii war nañ ko mën a changer si biir lamb?
Non, loolu côté CNG la rek, nañ waxtaanaat ak ñoom rek, ñu xool tamit nu ñuy jàppalee ndaw yi ci làmb, ndax mën naa ne guddi yi ñu toll booy mbër bu fi amul métier, est-ce que doo perte? Ndax tey làmb dafa ànd ak dafa nekk loo xamante ni si da ngay jékki-jékki tàq, jékki-jékki fay, te tey su fekkee amoo si loo jàpp comme man ak samay morom, tey day metti si suñ côté.
Tey kaawu frontière war na yee ñu bëri. Frontière a ngi nii, champion la, tegale ay combat si biir géewam, combat moo xumbal li koy dal dal. Tey moo ngi nii, ñu ngi koy jàppale di ko faj, comprendre nga? Tey wu demoon ba faju, am na métier, mën na si continuer. Tey jii dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko si jàmm ak salaam. Mais tey jii làmb, waa CNG ñoo doxalul lu ñu war a doxalee si côté yëpp. Ndax tey jii boo xoolee booy Luis Ndiago liñ ko ajee nii mu toogaat instant yi waroon na mën a lekk avance. Làmb erreur boobu kese la am. Waa CNG nañ jàppale ndaw yi, ñun ay ndaw lañ yaakaar ci làmb. Te tey jii gis nga booy yëpp wuñ teewoon seen licence ni bëriwuñ, CNG bi dañ koy tëj, mbër yee tax CNG bi tijji. Kon il faut que ñu jàppale waa CNG. Erreur làmb ci CNG kese laa ko gis, gisuma ko ci leneen.
Waaw, loolu mooy kàddu bi Diop nee na erreur làmb si waa CNG lañ ko. Pourquoi dañuy gis ni axlu làmb mbër yi fi nekk ñoom seen biir dañuy gis ni dañuy dem ba mu yàgg gis benn mbër boobu day dem ba mu yàgg am ay jafe-jafe yoo xam ne day am problème, day feebar, am problème ordonnance. Pourquoi waa axlu làmb ñoom waruñu mën a booloo seen biir mbëru ñoom seen biir ñu jéem wut benn fond kees boo xamante ni ku si am combat ñu am luñ coppite loo xam dugal si kees adversaire ñoom seen biir, mbër bu si blessé rek ñu jël mën a jël si kees ba doon faj mbër boobu noonu?
Waaw, loolu dafa jaadu. Au passage di nuyuwaale kii Fadam, Fadam 2 ak Gora Ndoye, président jeune amateur. Temps yii si ginnaaw si koor gi ànd nañu ak Modou Anta def acte bu rafet, dajale liñ am ñëpp waa làmb diaspora ñëw indil ko frontière. Yaakaar naa ba mi ngi ciy def ay traitement am di si dund tamit aussi. Loolu dafa rafet. Tey jii ñooñu nag liñ mën, yaakaar naa CNG bi war nañoo mën lu mel noonu. Ndax tey boo demee bay defar sa licence di nga joxe 5000, dagg assurance 1000 francs. Xam nga tey jii nga def erreur bu ndaw si làmb, temps bu jeex wala dara ñu dagg la. Est-ce que man loolu mi ngi dugg si keesu état? Wóoruma, xaw ma si dara, toppatoo ma ko. Mais tey war nañu mën a jàppale yenn jeunes yi feebar ci làmb wala yenn grand yi feebar. Ba ci tey jii Mouhamed Ali miy tëdd tey, yaakaar naa làmb waroon na mën a jël charge sax dem faji ko. Ndax làmb bu fi nekkee, comprendre nga, mbëri ñoo tax. Tey ñoom lu ñuy dem di ko def si seen bopp, war nañ ko mën a jàppale ci yenn quelques mbër yi. Suñ jàppalewul mbër jeunes yi sax, jeunes yi ñun ñi ñu jàppale ancien gloire yi. Voilà, ndax tey da ngay xool Mouhamed Ali tëddam bii mu tëdd tey, ñàkk ku ko jàppale tax na feebar bi gën ko sonal. Nañ leen jàppale.
Waaw, yoon la nañu gëstu suñu papa ancien gloire yi. Suñu xoolee suñu père Birame, suñu père Mame Gorgui Ndiaye tamit, xam nga mu ngi tëdd tawat. Pourquoi man assurance bu koy mbëri di dagg xaalis boobu noonu, man fan lañ koy dugal? Pourquoi waruñu ko mën a génne jàppale si nga xamante ni su làmb lu jógee na duggaat si biir làmb? Parce que tey jii da ngay nit day feebar, nit day am problème sax ordonnance boo xam ne tey di borom mën a faj boppam. Léegi dañuy bàyyi ba nga dee. Pourquoi léegi waa axlu làmb léegi dañuy bàyyi ba nit dee ñu ne dañuy ñëw di jënd nagu dëj lañ te war nañoo mën a jënd nagu ordonnance te bàyyi la jënd nagu dëj yi quoi?
Waaw, dara. Tey jii am na ñoo xamante ni su ñuy def dañuy def ngir ngistal, ngir gis leen ma. Am ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax. Tey jii da ngay xool ku mel ni comme li ma wax sànq Fadam, tey xoolal xaalis bi ñu dajale, somme bi man leer na, wóor na ma, man xam naa liñ dajale. Tey ñu jàppalee ko frontière ni ko demal nga massage ba ma nga faju ji. Tey ñooñu xaaruñu bam dem wala ñu xaar ba leneen ak leneen am si, dañ ko ñëw faj ci ba muy metti nii. Tey ñëpp loolu lañ war di doxee. Te tamit suñu grand yi nekk ci làmb comme ñu mel ni ñoom Balla Gaye, ñoom Gris Bordeaux, nañuy wax ndax ñoom ëllëg dañ fiy jugee. Buñ fi jugee booy ñooy doxal làmb, te ñoom duñ fi jugee bëgg làmb dee. Chaque jour dañuy bëgg di def ni Yékini di def. Ñoom ñëpp am na ñaan nañ Yàlla jugee ci làmb di avancer làmb. Kon il faut ñoom tamit ñuy génn di wax. Ñoom suñu waxee jeunes yi dinañ mën a am doole.
Su ko defee rek dañuy daal dem seetaan sa combat rek te daal di ñëw.
Boy Diola, Dib Diop. Boy Diola, Dib Diop, zongale lu mu nar lay lay la la. Dib Diop daan na Boy Diola jël rëy. Xool ma mbooloo yo, xool la mu andi si mbooloo. Xale baa ngi noonu, Dib Diop.
Waaw, gannaaw ba ñu demee seetaan sa combat ba ñëw ba pare, léegi dañ lay laaj yow léegi yow sa la moo tax nga bëgg a tëb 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 rek bëgg a duggaat Malika? Ndax Boy Diola bi nga daan ba pare moo tax nga bëgg a duggaat Malika? La moo waral nga taamu sa Ama Malika?
Non, du question ay li ma daan Boy Diola sax. Malika yaakaar naa comme li ma wax sànq, dama ne la Caatu Ngéwél dama pare pour dégg ci saison fii, mais noonu laa dëjee sama siège tamit Malika. Malika boo xoolee sa foofu diggante Malika Kër Massar bi mooy sama ñaari victoire foofu.
Bi mooy sa ñaari victoire. Kan ak kan?
Daan naa fa Cale, daan naa fa Boy Diola. Waaw.
Léegi mu des.
Dama ko faa teg, loolu kese la de.
Léegi kon Ama Malika moo war a génn daal.
Non, Ama Malika déggoo li ma la wax, kooku taxumaa jóg.
Pourquoi taxulaa jóg?
Mais dañuy wax ak sama combat man ak moom, mais taxu maa jóg.
Waaw, léegi yow buñ la ko proposé, yow d'accord nga pour bëre moom?
Pare naa ni su nekkoon suba, dimanche suba bii, billaahi ñu dem arène nationale, ñu boole ñu si combat ñoom booy waalo bi ñu bëre.
Ngeen bëre. Ama Malika day dis de, am na doole te mën na bëre, te waa Malika dañ ko yaakaar.
Sérieux, maa ko dàq bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Te maa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq bëre, yaa ko.
Man caaxaanuma de.
Ah Bib Diop, est-ce que nekkul ndégg bu ma neex rek moo tax nga ne yaa dàq bëre Ama Malika, yaa ko ëpp doole?
Man mbër laa, man du ma como.
Est-ce que xam nga ne li Ama Malika dina ko dégg, dina ko seet waxtaan ak moom si làmb?
Dama ni la Ama Malika su paree suba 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 mu ñëw ñu bëre, comme que ñu ngi wax ak moom sama avance, mu paree suba mu ñëw ñu bëre. Man làmb amul ku ma ciy sóoraale ku dul Ama Malika. Si sama moroom yi su ma la jàppale ma lay daan, mais Ama Malika maa ko mën.
Yaa ko mën.
Tàngul, kooku amul safara làmb.
Amul safara de. Kon dafa mel ni yow da ngaa seetaan ay defet yi am moo tax nga jàpp ne Ama Malika dafa neex daan quoi.
Lu leer laa la wax, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp caaju làmb, maa ko ëpp mbooloo, maa ko ëpp fit, sañ-sañ, maa ko ëpp sañ-sañ.
Yow dafa mel ni micro bi moo neex moo tax nga ne yaa ëpp doole Ama Malika. Li Ama Malika dina ko dégg, dina ko seet waxtaan ak moom.
Boo demee ngeen ko soo waxee ak moom ba pare mu ñëw ñu maye combat ba pare, terrain bu mu ko bëgg ba pare.
Ngeen bëre gratuitement.
Gratuitement, ma daan ko, ñu demaat ma daanaat ko. Waaw.
Waaw, kon bu ñu génnee si Ama Malika, léegi dañu lay gis si lamb léegi ak règlement. Des fois dañuy gis yéen mbëri da ngeen bëri ba pare CNG daggale, te yéen du ngeen xam lu mbëri lan moo war a ñu leen di dagg. Léegi dañu lay dugg si la ku wax lamb wax règlement. Mbër, préparation mystique ñaata minute la?
Préparation mystique 5 minutes la.
5 minutes fa, 5 minutes fan lay démarrer?
5 minutes yi soo xasee ba dugg, yow mbër bi nag woo duggagul, dinañ la woo trois fois. Buñ la wooyee trois fois ñëwoo, fekk say biteel jiitu nañ arbitre yi, su fekkee sa adversaire jiitu na, ñoom bàyyi nañ temps bi dem. Mais nag man dama nekk koo xamante ni man damay ñëw di balaage ak arbitre yi, di kaf ak ñoom. Soo xoolee sama làmb sax, maak arbitre yi dañuy kaf di mbalagante, damay ñëw di leen tooñ. Yaakaar naa loolu bokk na si li may sauver ci sama temps, ndax nit ki loo mën a nekk rek da nga ciy neex deret, xam nga, ak loo nekk si làmb amul pression, del kaf ak arbitre yi. Man noonu laay joobee ak ñoom. Man làmb daggaguñ ma si 1000 francs, sama combat yëpp daggaguñ ma 1000 francs, avertir guñ ma, yëkkatee guñ loxo ni ma benn avertissement.
Parce que des fois dañuy gis sa mbokku mbëri dañuy ñëw lamb préparation si des fois yéen adversaire, yéen seen ñi encadrement dañ leen wax jël leen seen temps, jël leen seen temps ba temps bi romb. Léegi su ko defee bu ñu la daggee ñu ñëw naan maanaam waa CNG dañoo dagg.
Affaire yi wax ju neex la rek. Man ku ma xool sama préparation mystique lu métti métti damay rey 7 minutes wala 8, te 5 minutes lañ ma may. Mais affaire yi dafa am wax ju neex ak nooy waxee nit, loolu kese la. Man de loolu laa jàpp.
Non, est-ce que des fois nekkul des fois da nga yëngal butéel pour arbitre yeeg yooyu noonu? Des fois arbitre dañuy fàtte, des fois dañuy fàtte minute yi de.
Non, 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 man da ngay gis damay ñëw dugg si géew bi, balaa may def dara damay ñëw nuyu arbitre yi ba pare, ñoom ñëpp laay nuyu doog a nekk sam bopp.
Non, yow bataille psychologique ngay def, da ngay ñëw pour jéem a jëndaat, pour jéem baab arbitre, pour jéem xarit toog mbëri. Non si yow Bib Diop, yow noonu ngay def, ñun xam nañ làmb nu muy doxee.
Samay nawle lañ.
Léegi yow pourquoi yow boo def boo rombalee préparation mystique 5 minutes duñ la dagg, sa yeneen adversaire bu ñu defee pour ñu rombee préparation 5 minutes ñu daggale?
Man xam nga sama adversaire yi ma gis ñu daggagum leen, dañ may sànni dara, mais gisaguma ñu dagg sama adversaire si temps, mais dañ leen di sànni dara.
Waxuma adversaire yi ngay bëree de, comme maanaam yeneen mbër yu ñu war a bëri, yeneen mbër.
Non, non, ñooñu dañoo deful leen war. Saa man damay ñëw tag ci géew bi, gi arbitre yi gisuma leen te ñoom ñoo war a jàkkaarloog man arbitre ma. Samay nawle lañ, bu ma leen jàppee ni CNG dañ leen a teg ci géew bi rek pour ñuy arbitre, suñ paree dem. Samay nawle lañ, dama leen fay fekk ni leen arbitre maa ngi siyaar, nuyu leen ñoom ñeent ñëpp, nuyu consultant bi toog ci siège bi nekk sama bopp, bëre jot ma bëre daan, loolu kese la.
Gis ni ñaari 5 minutes dañ leen boole. Léegi bu ñu demee fan la ñu xam ne yow mbër mi pare nga te pare woo? Des fois da ngay gis mbër bam day nekk si biir géew def ay dernier bitéelam yëpp, ñu dem ba si biir ñu dagg, mu ne moom ba mu paree si làmb dafa yàgg ko, préparation bi sax pare na ci bu yàgg.
Waaw, loolu amaana ci ay mbër la rek, mais tey jii man moom wax dëgg fa yàlla sama préparation mystique man yàggul, ndax man bu may jógee suñ kër lépp lu ma war ci géew ba jël naa ko ber ko nele bu yàgg. Li ma war a sottee ko balaa may bàqu xam naa ko, li ma war a sottee ko man maanaam dama sama làmb man lépp dama koy teg ci code. Man ñi ma àndal du ñu ay como, li ñu war a sangoo balaa làmb ji après làmb sax lépp dañ koy ber, noonu la demee nag.
Waaw, su ko defee sa kàddu gu moo rek léegi looy tàggatoo quoi?
Non, li may tàggatoo mooy di santaat waa Yëmbal fii ma toog nii di gox bu baax, di nuyu sam papa bu baax a baax a baax, aw ma fayam, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Labi lu Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal, di nuyu sama sëriñ di ko sant bu baax a baax, sëriñ Basirou Diop ibnu Cheikh Ahmad Diop ibnu Cheikh Sadbu Diop, di nuyu Cheikh Talibou Diop suñu wasila kër maam Cheikh Sadbu Diop, di nuyu waa Masar Diop fi ma dëkk, di nuyu suñu waa dëkk yëpp, di nuyu fans club bi fa nekk, xam nga, di nuyu waa Colom Fall dëkk yi ko wër, Masar gu ndaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, Yëmbal surtout fii ma toog, boo waxee Yëmbal rek lim nga ñëpp. Waaw, di wax tamit autorités yi nañ ñëw jàppale ñu, ñun mbëru Yëmbal yi, làmb ñu ngi ciy bàyyi suñu waar bu baax.
Te bëri na Yëmbal ci luñ koy dégg, làmb ci la bokk. Yëmbal tuut yeggee ba yegg fii, làmb génn si wàllam wu ne à 100 %, làmb génn 60 %. Kon ñoon autorité yi fi nekk di xëccoo Yëmbal nañ ñuy jàppale, gis ñu suñ bopp de. Wax dëgg fa Yàlla, nañ ñuy jàppale. Du ma tudd benn autorité nag, mais na ñëw jàppale ñu. Il est temps ñu jàppale ñun mbëri fi nekk. Xam nga, di sant tamit ku ci mel ni Ale Bawol, mécanicien deux roues bi nekk fii, sama waay la vraiment. Nga am combat, mu ñëw indi ay motoom yëpp sol ci essence ni la nañ dem. Xaw ma fayam. Suñ garage fii ma nekk, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ku ci mel ni Gora Demba, Père Alsane sama xarit, moom combat ñàkk combat day yëkkati xaalis naan ma am. Billaay, Père Alsane maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Nuyu ñëpp, ku ci mel ni Lamine Sène, xam nga usu mi ma nekkal fii, moo yor sa musique, dañoo bokk benn garage di liggéey, mooy patron bi, maa topp si moom. Kon maa ngi koy sant bu baax usu, di ko gërëm, di nuyu magam Fallou, kooku aw ma fayam. Pa Buuba mi Valdo xam na li may wax, ki yoroon mbër bu mag, xam nga, tey teg ko fee, ñëw concentré wu si yow booy bi, ni tey jii fi ma yóbbu mbër bi, ñaan naa Yàlla nga dépassé ko, pare naa pour ñu jàppale la. Kooku aw ma fayam, dama koy sant bu baax. Bas borom andi juboo, maa ngi lay nuyu di la sant. Gis naa li ngay daj sama combat. Maay am combat, ñu fay ma, jox ma avance, mun ma biib teel sa avance. Billaahi Bas aw ma sa fay. Da yëkkati xaalisam di def fu mu xalaat ni kii ku bon ku baax la, ku mën a ñaanal biib, dafay dem dugal xaalisam dem def fa ñu jàppale ma. Bas dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Xam nga, di nuyu Pape Valdo moom tamit, kuy sonn si man la. Karbala, di la nuyu yow tamit. Yaakaar naa sama premier combat, su ma xoolee si photo yi sax dama lay gis, loolu dafa rafet. Di nuyu sama grand bi aussi, caméraman, ku baax la tamit. Déranger naa ko benn guddi goo xamante ni si fayuñu ko dara. Xam nga, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama patron Baye Dame Ndoye, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ku baax la si man, di yëkkati xaalisam di ko def si man. Di ñaanal ñaari soxnaam, ku ci mel ni Joor ak Penda, Yàlla guddal seen fan, barkeel njaboot gi. Xam nga, di nuyu waa kër maam Limaamu Laay yëpp, di nuyu tamit waa kër Cheikh Ibrahima Fall, Baye Jili Fall, dama koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu tamit Sadio Touré, sama papa, sama xarit, sama lépp. Sadio Touré dama koy sant bu baax a baax a baax, di sant soxnaam. Waaw, di nuyu Ibou tamit, sama grand bu baax, dëkk àndi jiboo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day sonn si man. Moom ma am ak ma ñàkk la yemale, moom sama doon champion rek ay yitteem. Ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di nuyu waa Yëmbal fii ma nekk, waa Naataange, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Farba, àndi juboo, xam nga, xandaalu, cosaan, déggoo, Afrika fi ma juddoo. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku lim nag da ngay juum, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu nag côté bi ma nekkee, ñu naan ko waa ban bi Cameroun, waa VIP, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant. Waa Bango, waa Goney tay boo yëpp maa ngi leen di nuyu. Waa génération Lour, ñi nga xam ne maa ngi ñoom depuis enfant, bi ñuy am, bi ñuy nekk, bi ñuy ànd, ñu ngi nekk 2001 ba léegi, 21 ans ci ren, mosul ñaaw. Ñi may àndal ba léegi laay àndal. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Su ko defee mbokk internet, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax. Loolu lañ ñëw, loolu lañ leen indiloon tey. Ñu ngi ñëwoon fii Yëmbal seet si benn champion bi ñuy wax Bib Diop. Waaw, su ko defee moom lañ ñëwoon pour waxtaan moom si carrière ak si làmb. Su ko defee comme moom nee na Ama Malika ak Caatu Ngéwél la wax léegi. Su ko defee ñoom di leen jéem jëm seet si leen, waxtaan ak ñoom, jéem a xool ñoom lu ñu gis si Bib Diop. Su ko defee ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàcc, di leen jox beneen rendez-vous ak beneen champion si bi fii G5 TV.